Asalaamaaleykum waa groupe STM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la vendredi le 27 2026. Fi ñu commencé information yi mooy Chine. Donc ministre sax jot na, waaye daal information jeudi, vendredi bi la. Donc ñoom waa armée bu Chine dañu jël ndigal que jox waa Iran benn petite quantité lu jëm si wàllu offensif. Donc nee na ak bu ñu sukkandikoo journal chinois yi, li ñu xam ne mooy que ni ñoom waa Chine dañu jël loolu pour dimbali Iran. Bu fekkee doon États-Unis dafa attaqué si, daf ko attaqué, loolu dañ ko bëgg a dimbale Iran pour lu jëm si wàllu défensif. Nee na également ñoo ngi waxtaan lu jëm si fourniture pour Chine jox missile balistique moyen portée, ñu naan ko DF-17. Donc si jamono yi nag, ñoom Chine jox nañu missile CM 302, jox nañ ko Iran pour mu nekk missile boo xamante ni Mach 3 la, mi ngi porte lu tolloo 460 kilomètres. Donc missile boobu pour porte avion Abraham Lincoln yi moom moo ko waral, pour daal porte avion yi la. Donc ñoom waa Chine ñoo ngi gën a dooleel Iran lu jëm si wàllu défense ak yu ni mel. Donc tey loolu la journalu chinois yu xëy xamle. Ba tey bokk na si information yi, moom Donald Trump, tey journaliste bi daf ko laaj ne que ban maanaam attaque yi nga xamante war nga ko def Iran, kañ nga ko ban maanaam ba xam jël nga décision wala aussi tamit jege na pour nga jël décision wala pour nga jël ndigal pour ñu amal attaque Iran, ba xam kañ nga koy def, aussi tamit ba xam jour bi jege na. Donc moom président Donald Trump ni loolu daal dama préféré garder ko, sinon su ma ko defee dootul amati exclusif, maanaam du doon loo xamante ni luy bett lay doon, lu histoire di dund. Donc moom Donald Trump loolu la ko tontu. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa journaliste israélien yi dañu xam ne ni Trump waxtaan yi nga xamante ni mi ngi koy siq ak Iran, bu fekkee dafa continuer fii ba 2020, 2056, fii ba 2056, donc moom Trump ni lay mel, maanaam daal dana sonn sonn boo xamante ni daal fii ba 2056. Maanaam li mu bëgg a wax Trump rek mooy que ni Iran du ko mas a nangu li mu bëgg. Donc day sonn rek, mais Iran du ko mas a nangu. Moo waral ñu ne fii ba 2056 moom Trump bu continuer di doon waxtaan ak iranien yi, donc nii lay kanam gi ni mel, maanaam day sonn ba kanam gi res, mais Iran du tax mu nangu li mu bëgg. Ba tax na nee na Israël daal dafa mel ne ñoom dañu yàkkamti que ni daal li nu mën a li tax ñu am li nu bëgg daal, prix bi lenn kese la, mooy que ni ñu dugg guerre waa Iran. Donc journal bi dafa xam ne ni ay plusieurs F-22 armée américain bi yi nekk ci base bu Dovda foofu sa Israël, nee na pare nañu pour décoller pour amal frappe Iran. Na mooy tomb yu rouge yooyu ngeen di gis, nee na ay avion F-22 la yoo xamante ni daal ñoom waa États-Unis déjà pointé nañ ko ba décoller daal moo des ci ñoom pour ñu décoller. Donc image bi nag satellite chinois yi ñoom ñoo ko waree. Donc nag ñoom bare na réew yu xamal ne ni seen doomu réew nañ fa jóge, surtout réew mi ci mujj mooy Turquie ak waa Turquie ak waa Russie, non, waa Chine. Tey ji ñoom tey xamle nañ ni daal seen doomu réew yi nekk biir Iran nañ fa génn. Ba tey bokk na ci information yi, neenu dafa am benn drone américain boo xamante ni dafa réer. Drone surveillance la boo xamante ni ñun ñoo ngi marque bi mi ngi nekk MK 9C. Donc nag drone bi neen mi ngi jar 230 millions de dollars. Donc drone bi daal dafa réer États-Unis.
Jamono ji nga xamante ni mi ngi nekk woon ci côté waaxu, ci côté frontière u Iran, si lañ jékki-jékki daal drone bi réer leen complètement. Donc journal bi ni lu mën a nekk la, ñoom waa Iran ñu attaque drone bi, attaque électronique. Daan neen daal drone bi tax mu disparaître carrément, loolu mën na ko waral. Donc attaque électronique nag, buñ ko ñoom iranien yi buñ ko amalee, drone bi day wàcc te du am ay yàqu-yàqu. Te Iran li tax ñuy amal yooyu mooy que ni loolu mooy tax drone bi mu nga mën a am information yi nga bëgg pour daal mën ko développer. Ba tey bokk na si xibaar yi. Babacar Tine, maa lay nuyu bu baax a baax, yaak suñu Ablaye, maa leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu topp bi ak rafet njort, ñoo leen di nuyu bu baax a baax. Donc moom Masoud Pezeshkian dafa xam ne ni journaliste bi sax moo ko njëkk, moo ko demandé que ni voilà, Trump dafa xam ne ni yéen da ngeen defar missile boo xamante ni daal mën na dem ba àgg États-Unis. Moom ministre affaires étrangères bu Iran tontu ko ni ka Trump yàgg na ba ni Trump ba léegi yàgg na joxe ay faux nouvelles, maanaam yàgg na joxe xibaar yoo xamante ni daal wérul. Donc nag lii nee na moom nee na faux, nee malheureusement moom kese moom moo si, maanaam moom moo xam li tax mu wax loolu. Mais daal Trump du tey lay soog a joxe mauvais faux nouvelle. Nee na ñoom waa Iran dañu limiter seen porte missile yi, seen missile yi fu muy àgg fu ak fu mu dul àgg, ñoom dañ ko limiter. Waaw, donc lii Trump wax nag, bon, moom la engagé. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom état, moom journal bi dafa xam le ni États-Unis nee na ñi ambassadeur bi nekk foofu sa Israël ak yenn famille seen autorités yi nekk foofu nan fa jógee, nan jógee foofu sa Israël. Donc loolu la États-Unis xamal ambassadeur bi nekk état fële de sa Israël kani ñoom ak seen i famille ak ña fay liggéeyee, ñooñu ñëpp nañ fa jógee, ndax li ko waral mooy menace sécurité bi nga xamante ni Iran mi ngi koy amal Israël. Ba tey bokk na si xibaar yi nenu menace missile iranien yi contre base américain yi nekk si Moyen-Orient bi. Iran li mu si denc ma toll na si 16 modèles, 16 modèles missile yoo xamante ni, maanaam ay xeetu missile yoo xamante ni dem nañ ba tollu 16, dem nañ ba tollu 16. Donc nen actuellement ni neenu 14 ñoo si nekk plein opération. Am na ñaar yoo xamante ni ñoom waa Iran dañ ko réserve. Donc nag après nee na cours 8 derniers mois yi, ñoom Iran defar nañ lu tolloog 800 missiles ba 1000 missiles yoo xamante ni defar nañ ko mu capable àgg fële sa Israël. Donc arsenal bi nag neen total ñoom waa Iran li ñu denc si missile toll na si 600 ba 10 000 missiles, ba 10 000 missiles yoo xamante ni actuellement nii ñoom Iran ñoo ngi ko denc. Nee na actuellement nii am na missile yoo xamante ni 200, 250 ba 300 kilomètres lay daw, surtout Fata bi. Nee na Fata bi mi ngi daw lu tolloog 360 Mach 4, Abil mi ngi daw Mach 3, Fata nee na neenu Fata 111 Mach 4,4. Donc bu dee am nee na bu dee Raad, bu dee missile Raad 500 kilomètres lay daw Mach 4, bu dee Zahir Mach 4 la, bu dee Sulvagar moom Mach 4 la, Mach 4 ba 5. Bu dee Riam mi ngi nekk 1,4, 1,2 ba Mach 5 ba 6. Donc nag nennu nag lu tolloo 15 ba 20 batterie Patriote ñoom américains yi teg nañ ko seen base yi pour mën a intercepter missile yi.
Nee na Patriotes yi daal toll nañ ba 960, 960 ba 1920 yoo xamante intercepteur leen. Mais daal bu dee Patriotes yi moom, 15 ba 20 patriotes ñoom américain teg na ko seen base yi nekk si Moyen-Orient bi. Ba tey bokk na si xibaar yi fële sa États-Unis, ñaar ñi ay couple lañu yoo xamante ni nenu dañ leen tëj peine boo xamante ni masuñu ko masul am. Nenu li tax ñu def leen loolu mooy que li tax ñu tëj leen loolu mooy que ni dañu adopté woon juróomi xale yoo xamante ni ay noir lañu. Bi leen adopté, ñoom xale yooyu dañ leen jël di leen defloo, di leen jàppe comme jaam, di leen jàppe comme jaam foofu si États-Unis, ñoom couple bi. Donc loolu moo tax ñoom li leen tëj mi ngi toll si 375 ans de prison moom lañ leen tëj, ñoom ñaari couple yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, nennu États-Unis mi ngi amal ay vague déployé mi ngi koy amal. Ne ambassade bi nekk Israël, nennu ñoom américains yi jëlee nañ leen, jógee nañu foofu sa territoire u Liban. Quelque temps après si la ñu jógee foofu sa aéroport bu Beyrouth. Donc ambassade bu États-Unis nee na yóbbu ak moom ak ay personnel am yi nekkoon Liban, yóbbu jëlee nañ leen fa, ñoom ñi nga xamante ni seen ambassade bi nga xamante ni moo nekkoon foofu sa Liban. Ginnaaw bi ñu waxee seen ambassade bi nekkoon Israël que ni ñu jógee fa ak seen i personnel ak seen i famille. Donc Italie aussi demandé na citoyen italien yi ñu quitté Iran nu mu gën a gaawee. Donc noonu ne ak même bu fekkee ne mën nañ dugg Irak tamit wala Liban, nee na ñu jaare foofu seen i aéroport pour mën a voyager yeneen pays. Mais daal noonu mën a def ba génn biir Iran daal nan ko am, nan ko def. Ba tey bokk na si xibaar yi foofu sa Liban, moom autorité moom ñoom moom président Conseil suprême islamique bu Sidi, ki ko jiite di Cheikh Ali Al Khatib, moom neen dafa amal benn discours bu am important si kanamu président bi di Joseph Aoun ak Nawaf Salam. Donc bépp pilier état bu Liban daal ak ambassadeur saoudien yi teew nañ fa ak yeneen personnalité. Si la xamle ni daal bu fekkee ni ñoom état bi jëluñu arme pour aar Liban, ñoom dinañ ko amal, ñoom waa Hezbollah dinañ ko amal pour bépp occupation boo xamante sioniste yi ñoom Israël occupé nañ ko foofu, ñu nangu ko. Donc nee na aussi tamit li nga xamante ni def nañ ko muy lu terrible, mooy rey gi nu rey martyr Sayyid Hassan Nasrallah. Nee na ñoom loolu dinañ ko fay. Aussi tamit nee na ñoom ñoo ngi soutenir bépp projet boo xamante ni que ni état Liban dafay libre si territoire yëpp yi nga xamante ni ñoom Israël actuellement ñoo ko occupé, ñu libéré ka ak prisonniers ak personnel yi nga xamante ñoo déplacé. Nee na ñoom loolu dañ si taxaw, projet boobu daal ñoom waa Hezbollah moom lañ taxawee. Loolu la xam ne moom vice président bu Conseil suprême bu islamique bu site bi nekk fële sa Liban, ñu naan ko Cheikh Ali Al Khatib. Ba tey bokk na si xibaar. Mohamed Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Cheikh, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal aussi Maguette Tall Sëñ Saliou. Donc journal dafa xamle ni depuis un mois désormais moom Donald Trump li mu indi si li maanaam li mu wax si ay wax yu wuute lu jëm si wàllu mbiru Iran bi. Donc noonu la bare si weer bi kese. Donc nee na Donald Trump li mu njëkk a wax mooy que ni ñoom li nu bëgg, maanaam ñoom bëgguñu changer régime bu Iran. Loolu la njëkk a wax. Donald Trump ñëwaat ni dana envoyé foofu, dana envoyé ay ñoo xamante ay waxtaankat lañ pour ñu waxtaan ak Iran. Mu wàññeeku ni ñun bëgguñu guerre ak Iran. Mu wàññeeku ni ñun sunu xaar dafa am fu mu yem. Mu wàññeeku ni parfois guerre moom mooy yoon bi gën. Mu wàññeeku ni dinañ amal intervenir foofu sa Iran.
Mu wàññeeku ni guide suprême actuellement nii war na tiit. Mu wàññeeku waat waxaat ni li nu war daal mooy ñu waxtaan. Muy wax yu wuute yoo xamante ni daal moom Donald Trump wax na ko ci weer bi, un mois bi kese. Donc mu wàññeekuwaat ni dañu war a rey guide suprême bu Iran. Aussi tamit même weer bi moom Donald Trump wax na ni Iran dañu am xel trop lu jëm si seen wàllu waxtaan, dañ si am xel trop. Aussi mu wàññeeku moom Donald Trump ni moom daal kontaanul si Iran. Mu wàññeeku ni guerre daal mooy tax ñu réussir contre Iran. Mu wàññeekuwaat ni iranien yi seen wax daal nekkul wax ju rafet ci États-Unis, ni ñuy waxee daal dafa sévère trop. Mu wàññeekuwaat Donald Trump ni bëggatul waxtaan si weer bi, wax na si. Nee na aussi si weer bi Donald Trump wax na ni bëgguma guerre, mais parfois daf koy laaj. Moom la mujj wax si weer bi. Moo tax luy waaj wax, lu nit di wax daal bay moo xam journaliste yi ñoom ñoo ngi noté li nga xamante ni moom ngay wax. Donald Trump ba weer bi yëpp li mu si wax moom la gars yi noté noonu. Mu nekk président boo xamante nii daal moom tey mën na wax fii, suba mu waxewaat neneen. Ba tey bokk na si xibaar yi, donc am na média yoo xam ne ni États-Unis mi ngi waaj a amal ay attaques, mais daal bu ñu sukkandikoo si journal bi, li mu wax mooy que ni daal malgré que ñoo ngi am na journal yu xam ne loolu moom, mais pour le moment daal jawwu Iran ak Irak, avion civil yi ñoo ngi continuer di voler normalement. Ba léegi daal dara changé wul, ñoom avion yi ñoo ngi dem ak di dikk. Donc fi nga koy jeexalee mooy fële sa Afghanistan. Ñoom Afghanistan, malgré que waa Pakistan ñoo ngi amal ay frappe aérien, waaye ñoom seeni nit ñi ñooy ñëw si pointe yi di amal ay kamikaze si seen kaw policiers yi. Ci ngeen di gis nii ma def ko si flèche bi, si policiers yi la jëm, maa si militaires yi la jëm. Militaires yi dañuy pointé, dañ pointé. Léegi moom mi ngi noonu ak caayaam, day ñëw ba si kaw militaires yi explosé. Lii suma juumul trois militaires lay doon wala quatre, mais daal day ñëw ba si seen kaw, explosé seen kaw. Donc loolu lii yëpp si guerre bi la, mooy guerre diggante Pakistan ak Afghanistan. Ñoom waa Afghanistan yi nag ñooy amal, ñooy def kamikaze yi nii, te ñoom ñoo koy filmer direct, ñoo koy filmer direct nii. Ñoom daal comme si que ragaluñu dee, ñoom waa Afghanistan. Ñoom lu jëm si wàllu kamikaze ak ay attentat, ñoom ñoo si teg tànk. Moo tax américains yi mujj daw. Donc lii genre stratégie la boo xamante ni ñoom tey doon nañ ko amal si guerre bi, boo xamante ni dafa joxe dundam ngir réewam. Donc rey lu tollook ñetti soldat wala ñeenti soldat. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni jaam ak jaam, yal na Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi, Guro FM. Siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri, di nuyu gaa yu baax yëpp, di nuyu ñu fekk si bunt bi, di nuyu sëñ Yusuf bu baax. Bëgg siyaar naa leen, nuyu lu bëri, mais bëgg yow sa soldaar yi moom kanaa taane dañ jeex. Ah, ñoom taani tàng nañ si biir dëkk bi de. Ñoom daal léegi ramas la ñoo def, ramas. Am na yenn jigéen yoo xam ne bu ñu xaw a dëgër sa gars yi di leen di yóbbu, comme si ñu yóbbu seen jëkkër nii, ñii bañ di jàppale seen jëkkër, gars yi taxal leen boole dugal si oto yi yóbbu. Bëgg bàyyil guerre bi, bàyyil guerre bi. Soo bàyyiwul guerre bi, sa soldat yi dinañ jeex, sa population bi jeex. Bàyyil guerre bi. Xam nga ne instant bii nii waa OTAN dañ ragal, waa OTAN ragal dëgg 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 lañ def instant bi. Ñoom balaa ñuy ñëwaat di indi ay militaire wala ay wax kii ndimbal, tàngaay bi dugg. Waaye instant bii nii civil Ukraine yi sonn neen de. Yow jéem jënd lekk rek, ñeen la kaay dem guerre, boo demee foofu jëndee ko fa. Bëgg bàyyil xeex bi, bàyyil xeex bi. Soo bàyyiwul xeex, sa population bi pay jeex. Armée bi moom léegi moom li fa des moom bëriwul. Kanaa ñee garde dëkk bi ak ñu ko xam ne jenc ne leen pour ñu soraale ëllëg. Bëgg boo bàyyiwul guerre bi, sa industrie yi danaa ko jaaxal de, sa industrie militaire yëpp danaa ko lakk. Bàyyil guerre bi, waxal Zelensky na ko mu bàyyi guerre bi, mu dem noppale ko, na ko mu bàyyi guerre bi.
Moom mi ngi foofu di dëgër bopp rek, te moom ñaar yu gën a am importance ci réew mi, ñaar yooyu ñoo nekk di yàqu. Walbatiku di jël civil yi di yóbbu ci guerre, walbatiku itam Russie di lakk industrie bi. Mais dëkk boobu, est-ce que ëllëg dana neex a tabax? Ndax dëkk moom balaa nga mën a tabax, xale yi tabax ko ak industrie yu fa nekk mooy tax dëkk bi màgg. Waaye xam naa ne daal moom Zelensky war nga wax mu bàyyi guerre. Teg si itam da ngay xool, xoolal vidéo bii ni palaat yi ñuy rang la ci kaw télé bi. Mais sa soldaar yi danañ jeex de, sa soldaar yi danañ jeex de. Kii bëgg Maodo, waxal Zelensky mu bàyyi xeex bi, wala mu ñëw Afrique sax def ni Russie di def, ñëw Afrique ut foofu noonu ay Wagner, yóbbu ko Russie, kii yóbbu ko Ukraine. Loolu moo gën. Su duggee Afrique moom, ay boore Kenya yaa jëm ci Nigeria, Ghana, gars yi moom ebo neen si moom jëm ci Congo yooyu, gars yi moom booy yi moom ebo neen si moom dem Russie. Xaw ma nag Ukraine nag, waaye gars yi moom ebo neen lool si dem Russie moom. Xoolal booy yaa ngi nii de, booy africain yaa ngi nii de, ñoom de ñu ngi Russie. Xaw ma dañuy ciital, xaw ma si lan lañ nekk, waaye daal ñu ngi wane seen cosaan luñ man. Mais bëgg pour ça sa soldaar yi jàmbaar leen nag. Fan yéene mbugal leen soldaar yi Russie yi mbugal yu métti métti métti. Gars yi oto yi, seen oto yi rek la ñoo lakk. Daanee sa gannaaw moom Russie moom seen arme bi sonn na. Gars yi da leen di explosé seen oto yi naaj. Zelensky nag taxaw fële, nee na waaw, comme que léegi bëri amul soldaar moom te glace bi bëri na, nañ làkkute si glace bi di kuule oto gars yi. Xam nga Russie dañ bàyyi seen loxo. Yow àll boo xamante ne yow doo gis kenn, gars yi nekk si biir glace bi làkkatu, ah nga foog ne fii benn soldaar nekkul fi, nga jël sa ay camion eb ko ay militaire, nga ne yaa war a dem si wiil yi. Mais gars yi dañ lay bombardé ndaxte yow doo leen gis. Bu doon ni jamono tàngaay bi la sax, aha, waaye instant biir nii gars yi pax yi ñuy gas si suuf bi, jël bant def fi, glace bi da koy muur, glace bi day muur foofu yëpp, yow doo xam ne ifin drone yi sax mënu ñuy gis ñooñu. Daa de moom Russie am na ay pertement moom.
Waaw, mais bu ñu jeexoon kay ngeen jël réew mi, parce que militaires yi ñoo leen tey jël réew ma. Dadul jaadu ay nit ñoo xam ne dëkkuñu bi di Ukraine, volontaire ñëw jàppale Ukraine. Ndax lan? Notel bi nga xam ne Iran gi Russie mu ngi leen koy noté, tegu ko fenn. Ñeneen dañuy volontaire ñëw jàppale réew waa réew ma. Ba pare yow ngay góor di làqu ci sa gannaaw jabar pour bañ a dem guerre. Bis nga jamonoy dee bu jotee, ku deew rek gore woo. Nit ñi duñu nekk fii de défendre réew mi ba pare yow di la défendre ale. Yow góor ponkalam góor daf lay jar, dafa war a jar nga dem, même boo dee jar na ko, parce que sa réew la. Mu ngoog. Te nag armée Ukraine nag bu fekkoon ne jeex na, xam ngeen ne jël ngeen réew mi. Bu ngeen demee ba armée Ukraine jeex te mën leen jël réew mi, mooy li may waxoon, mooy Russie xamul dara, parce que bu xamoon dara, li muy rey ak li muy wax ne moom lay jàpp sax suur. Ba armée Ukraine jeex ba ñu dem di forcer seen population bi, di leen jël, di leen xam formation, temps lay diire balaa ñu dem front, temps lay diire. Il faut ñu def formation ba pare, même bu fekkee formation rapide lañ leen di defal sax, mais forcément dañuy def formation. Waaw, léegi seen armée jeex ba ñu dem di jël civil yi, di leen ñëw di leen former forcé. Ana Russie ak armée duñu waaxu ndànk dem pale jël ko. Lii ay jeux yu ñu leen di jouer la rek, wan leen ne ñun dañu sonn fi mu toll nii, amuñu militaire, ndax leen ba ngeen dugg ñuy rey leen ñëpp, rey ñëpp. Loolu dong la, plan de guerre la rek, stratégie de guerre la rek. Kon ça va, boo paree ngay génneel ñu wan ñu Russie moom itam cimetière am fu mu denc armée mi ñi dee. Boo paree nga génneel ñu ko, moo gën a bëri sax ñi ngay wane ne yu ñàkk fayda yi rek lay def wàcc usine boo xam ne ni kenn nekku fa, donte matériel yaa nga fa, mais nit ñi yëpp daw nañ dem bàyyi ko fa, nga ñëw bombardé ko. Doo rey nit, matériel dong nga yàq, te loolu mën na ñàkk. Dafa am yoo xam ne crime de guerre la. Nga Te incha Allah Poutine lii dina la coûter cher, ndax da nga wàcc réew mi. Waaw, nguur gu dul jeex amul, gu dul nguuru suñu borom, te suñu borom sax nguuruwul moom, yoonam nekku ci ay nguur. En tout cas daal dina jeex ba dina ñëw ñu teg la ci kanamu àdduna bi yëpp, att la, toroxal la.
Mais bëgg ji nga diggante Afghanistan ak kii Pakistan, bu dee xeex ci kaw moom Pakistan moo ko ci man, waaye bu dee suuf gi moom Afghanistan moo ko ci man. Afghanistan moo ko man foofu, bokkuñ sax area Moyen-Orient bi foofu noonu. Képp bépp réew bu fa nekk, bu la Afghanistan téye ci xeexu suuf, dana ñëw sa palais te doo ci man dara. Dana xeex ba dugg sa biir palais te yow doo ci man dara, ndaxte ñooñu Yàlla moo leen may, ñooñu dañ dëgër te arme boo leen jox attan nañ ko seen loxo yi. Damay gis yenn arme yoo xam ne gars yi dañ koo teg ni ci oto yi, pick-up bi. Lii boo ko gisee da ngay xam ne nit attanul lii. Da nga gis gars yi dañ koo teg seen mbagg yi di dem ak moom. Ma ne ñii lan la ñuy dundee? Da ngay xool weer yee ci gannaaw rek, Pakistan bi frappé biir Afghanistan seen marché boobu ci frontière bi. Xoolal waar kii Afghanistan bi respondé liñ jàpp ci soldaaru Pakistan. Te xoolal ñaari fan yii nii ñi def seen avancé bii nii, xoolal luñ nangu ci suufu Pakistan. Pakistan xeex kaw bi rek, waaye si xeex suuf bi rek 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 rek, léegi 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 Afghanistan egg ci palais bi, tegal ko fa mburu ak café. Afghanistan moom suma sañoon, Pakistan moom suma sañoon di xeex Afghanistan, ndaxte Pakistan moom lépp loo xam ne ut na ko na ko xeex Afghanistan, moom moo ci am perte, moom moo ci perte rek. Ndaxte boo xoolee immeuble yu nekk biir fee yëpp, saa waaye dana ko mujj frappé. Te Pakistan am na ay missile, kii Afghanistan am nañ ay missile de, am nañ ay missile roquette yu am doole sax, am nañ ko de. Te loolu nag baaxul ci Pakistan quoi, loolu baaxul ci Pakistan, ndaxte boo xoolee Hezbollah loolu lañ mënee woon Israël laa si missile roquette yi, loolu lañ mënee woon Israël. Te boo xoolee Pakistan, Afghanistan dañ am doole pour mën a xeex si suuf. Te yow boo xeexee si suuf ba avancé ba dugg si réewam jàmbur, da ngay indi sa laa si roquette yi, commencé frappé yeneen kii dëkk yu la jege, ba soldaar yooyu dawee nga di la avancé at. Te loolu baaxul si kii, baaxul si Pakistan. Te Pakistan war naa xalaat réew bu gën a am doole si addina bi, wala ñaari réew yu gën a am doole si addina bi jaar nañ Afghanistan, dañ fa mujj a dawee. Moo Russie, America dañ fa mujj a dawee. Mais da ngay xool vidéo bi nekkul Ukraine de, vidéo bi Israël la, seen xeex di suur bi. Vidéo bi ne Israël la, da nga ji missile Iran yi lu ñu yàq biir Tel Aviv, te ñoom nangu uñ si jéene dara. Moo tax journal bi nee ne su taxa doona américain yi, Israël kenn du ko mën a xool, ndaxte vidéo yu bëri américain yi bëgguñ mu jàll. Nee na vidéo yu bëri américain yi bëgguñ mu jàll, bëgguñ kenn gis ko. Te fii xoolal Tel Aviv la, xoolal lu ko waa Iran def rek. Ah, comme que nee na guerre la bëgg, dana yaa ndaxte yaa nee na moom guerre ak Iran la bëgg, te moom li muy xaar nee na na ko Iran attaque, te moom moo nekk tooñkat, tooñkat kay moo war a attaque. Comme que dafa am doole rek moo war a attaque.
Déedéet kay, xanaa Moustapha, lii kay xanaa du Israël. Man maa ngi naan Russie moo bombardé sax Ukraine, ma naan ah Ukraine moom fan lañ jëlee ay immeuble yu toll nii, te ndegele Israël la. Sa waay Iran liggéey na, liggéey na vraiment.
Alors bëgg non yow Russie Ukraine, comme Russie Ukraine nuñ ko rayalee soldat ñi walbati ko di jël photo yi di taf loolu vraiment nag sama diggante Yàlla loolu ma gisuma ko si Russie quoi, comme ñi ñoom ñi def loolu seen dëkk bi, gisuma loolu. Si xam nga ne yéen boo xoolee ñaari personnage yi dañ am différent quoi. Poutine màggatam jinne la te Ukraine xale la, ndaxte man su ma sañoon Ukraine ni muy def nii du ko def. Gis nga vidéo bi ma dugal, gis naa sëñ Yusuf dugal photo bi sax, bii démb la, démb seen wecce ante ñu dee, ñu ko xane Russie jox leen ñi rayal ci Ukraine, Ukraine yi tam jox waa Russie lu ñu rayal ci waa Russie. Vidéo bi ni bii démb la, gis naa sëñ Yusuf dugal photo bi sax. Waaye comme Ukraine ni ñoo def nii, ah mën naa am seen cosaanu maam la si. Te boo xoolee Russie ni muy def, Amérique noonu lay def. Amérique duñ ko rayal ay soldats ba mu jël seen ay photo di taf si mbedd mi nii, ñu koy gis ku ñëw xàmme sa jëkkër sa yooyu. Mais Ukraine sama sañoon bëgg mooru du def noonu quoi, ndaxte day suufal dooleem quoi. Wala nag mën naa bi mu jublu si politique pour occidentaux yi xam ne Ukraine mi war nañ koo mën a jàppale.
Asalaamaaleykum Cheikh Moustapha, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Sëñ Youssou Mbodj ñu ngi lay ziar, di ziar bëgg ziar waa groupe bi yëpp rek, di leen nemmee bu baax a baax, di leen ziar ci aljuma ji. Tubaarkàlla. Ah, sëñ Moustapha, bëgg de xam naa daa jàpp ne Ukraine daa néew doole laa yaakaar. Déggoo mu ne ñoom waruñoo jëli yeneen militaire ci yeneen réew, naka waa réew mi xeex, te xamul ne Ukraine loolu ci début guerre ba la ko tàmbali woon. Sénégal gi sax am na ñu ci tàmbali woon recruter di xanaa kay dañoo dem ba ci biir nit ñi ragal toog, ak ñu tubaab yi tuddee mercenaires yooyu yëpp ci yeneen réew lañ jógee di kenn xamul lim bi nu mu toll kay Ukraine jotoon na dugal ci njëlbeenu guerre gi ci ñi nga xam ne nekkuñu ay doomi Ukraine. Waaw, xam naa industrie yi nag, Moustapha, li ma ci xalaat mooy Ukraine xam nga daan nañ jël ay kër comme li Israël doon def rek, jël militaire di leen évacuer yóbbu leen ci këri civil yi ngir ñu di fa xeexee, te Ukraine day def loolu. Mën nañ jël industrie boo xam ne démb doon na defar bonbon, tey ñu def ko industrie militaire ngir camoufler. Jàpp naa ne industrie bi defar lekk moom bu ci Russie bombardé rek am na yaa quelque chose lu nekkoon ci suuf luñ doon bubboo.
Sëñ Sane, ziar naa leen day lu bëri, mais bëgg xam na de, bëgg kay xam na affaire bi ni mu demee yëpp. Mais boo xoolee mercenaire wala mercenaire yi, Ukraine moo ko ëppale, Ukraine moo ko ëppale Russie fuuf. Russie tey su demee ba am ay mercenaires yi itam, est-ce que du ñetti réew ah wala nga ne ñeenti réew? Korea ñëw jàppale ko, te Korea moom du mercenaire, kooku moom dafa ebal armem fësal ko mu ñëw. Te xoolal Ukraine ñaata OTAN ñoom ñu ngi seen biir ak yeneen réew yu nga xam ne ñu ngi bokkoon ci Union soviétique. Réew yooyu yëpp Ukraine day recruter ay nit dem ba Colombia, latino yi, Iria boobu ba Brésil yooyu noonu Ukraine day jël foofu noonu ay recruter indi leen ñu nekk kii mercenaire. Ah, moo tax seen soldats yi ñoom guerre bi daf leen si sonn, ñoom dëkk bi lañ nekk di taxawaalu du contre lampe yi. Ah, te instant bi jamono seddaay bi ñoom Ukraine bëri ut mercenaire. Jamono seddaay bi instant bi Ukraine bëri ut ko. Bu dee ne autant la jamono seddaay bi ñu toll, man vidéo yi may xool si ñoom seen cité militaire yi, du ma dee gis foofu noonu ay militaires occidentaux yi ñu gën a bëri ay Ukraine yi leen. Te colombien yi gën naa leen di gis si front bi sax, moom colombien yi gën naa leen di gis si front bi, latino yi ñoom depuis weer yee si gannaaw ñee kaas nee na ñoom contrat yi ñu signé Ukraine, Ukraine daf ko jalgati, ndaxte 6 mois lañu waxtaanoon ñoom, 6 mois, 6 mois moom la ñu waxtaanoon waa Ukraine ñi ñëw def guerre. 6 mois bool bu jeexee dañu war a ñibbi at seen réew, ku bëgg ñëwaat ñëwaat. Waaye ñoom bi ñëwee ba egg si front bi, 6 mois yi jeex, Ukraine dañ nangu uñ gars yi dellu at. Nee na al foog ñu continuer xeex, joxuñ leen char de combat ñi ñibbi, joxuñ leen oto ñi ñibbi, dara. Mais bëgg maa doon wàllu mercenaire ka yaakaar naa Ukraine moo ko ëppale. Bu doon soldat yi Ukraine rek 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 ak guerre bi jeexoon na bu yàgg sax.
Non, am na fa, mais plan yi ñoo wuute quoi. Boo xoolee Ukraine ni ñuy tabaxee ak Israël ni ñuy tabaxee dafa wuute. Dina am yu toll na, mais yu mel façon yu mel nii moo kii quoi, bokkale wuñu plan. Non, li nga wax noonu, Ukraine dafay gor. Am na koo xam ne nii boo ko jaayee doole mu nangu ko ndax bëgg jàmm, waaye am na koo xam ne nii da koy jaral dee. Nit ñëpp du ñu benn. Li jara wax kay mooy ki nga xam ne nii moom moo ëpp doole ba pare ne wane ne moo ëpp doole, di jaay doole, di def lu ko neex, tegu ko fenn, di yàq réew jàmbur. Kooku la ñu wax ay war a wax ay mbiram. Mais kii bañ moom dafa am droit pour bañ, parce que itam nag Sénégal ak lu muy néew néew, tey boo ñëwoon bëgg ñoo jaay doole, da nga gis ñoo xam ne dañuy taxaw jaay seen bakkan, te noonu la war a demee. Nit waruñ laa ëpp doole rek tax nga toog seetaan. Boo xoolee sunu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee ñëw, ñoom jàkkaarle woon ñoo ko ëpp doole ci saayir, ñoo ko ëpp doole ci saayir, waaye ci baatin Ukraine itam ci saayir Russie ko ëpp doole, mais ci baatin, parce que gis nga buñ la tooñee di la jaay doole, Yàlla dina la jàppale ci yenn yi ak loo néew néew doole. Loolu moo may Ukraine force bi mu am ba léegi nii. Ukraine bu too fekkoon ne moom moo tooñ, bu fekkoon moo tooñ, guerre bi jeex na bu yàgg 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 yàgg, parce que courage bi muy am ak force bi muy am du ko am. Mais boo gisee mu am ko, parce que dañ koo tooñ. Tooñ yooyu nag moom seen deret mu mun supporter ñi tooñ la ba pare di la toroxal nga toog di muñ. Loolu moo indi xeex bi, moo ko indi mu yegg si ba léegi. Li leen fi indi, tooñ yi leen tooñ moo leen may force bi ñu am nii.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu waa kër yow sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu, bëgg ñu ngi lay jaajëfal, di nuyu di jaajëfal kii laay wax sëñ Youssouf. Xibaar yi am na solo lool, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Sëñ Moussa, maanaam nu mu tudd, bëgg maa ngi lay nuyu. Bëgg yow, Ukraine, Russie amul objectif pour nangu Kiev wala pour nangu réew ma. Loolu su fekkoon ne moo nekk objectif xeex bi, kon defe naa ne Russie pare na boor. Russie amul objectif pour jàpp Zelensky wala rey ko wala annexé Ukraine yëpp bam jeex, déedéet. Russie objectif am lenn dong la, mooy fi population russe bi nekk di làkk russe, nga xam ne dañ leen daan sonal ci Ukraine ndax làkk russe boobu ñuy làkk te bañ a jàppee seen bopp, maanaam jàppee seen bopp russe gënal leen jàppee seen bopp Ukraine, malgré Ukraine moo leen ci biir réewam Ukraine lañ nekkoon. Ñooñu coono boobu ñu dund foofu, loolu bokk na ci li gën a tax muy nangu suuf yi. Waaw, ak itam Ukraine resté neutre, nga xamante ne ni dootul nekk menace pour Russie. Loolu danga moo nekk objectif, waaye objectif bi nekkul pour nangu réew mi wala pour rey Zelensky. Loolu bu nekkoon objectif ba yëf yi féete na boor, yaakaar naa de.
Mais bu fekkee lu mel ni lii nag, dama xamul ndax ay drapeau kese la, mais Russie yi moom itam man seetaan naa seen cimetière foo xam ne dañu sul seeni nit. Fu ñuy sul nit fu ne, ñu ngi ko fa def mandarga bu wane ne ñii doo maanaam armée ci armée Russie ci la bokk. Loolu man moom gis naa ko. Non, li nga wax moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay seer bu baax yow itam, waaye loolu li nga wax noonu dafa tekkul nañu war a guerre. Russie am na suuf bu yaatu. Lu tax ñooñu mu jàppee ne doomu réewam lañ ba mu jaral ko mu ñëw di yàq réew mi? Lu tax jëlul ñooñu yóbbu leen biir Russie, dëkkal leen fa, tabaxal leen fa, dëkkal leen fa? Yaakaar naa bu fekkoon ne dimbale leen dong la kay moom la bëgg, noonu la ñuy def. Te ñooñu muy wax noonu, même bu fekkee dafa nangu gox bi nga xam ne ñoom la ñu dëkkee ba dëkkal leen fa dëkkin bu gën a rafet, histoire bi dafa jeexagul. Histoire de Ukraine Russie du Poutine moom moo koy réglé, du nangu suuf soosu nga xam ne jàpp na ni ñooñu ay ni waa réewam lañ, mais dañoo nekk biir Ukraine ay leen doon bu doxatal. Loolu moo tax maanaam li mu def noonu day tax mu jeex. Déedéet, jeexalu ko. Na nangu suuf sa, installé fa ay nitam, def lépp, mais lu mu yàgg-yàgg ëllëg histoire day amaat. Xamuñu nag kañ lay doon, mais histoire day amaat. Mooy waral nga dégg ba mu yàgg ñu naan la diw rek réew nangam nangam, ñi ngi xëccoo nangam, kii ne ci suufam la, kii ne ci suufam la. Mën naa bañ a nekk même, mais façon yi kese lay doon. Lu mu yàgg-yàgg, lu mu jël ci moom, Ukraine dina ko laajal ëllëg soobee Yàlla.
Lu mu jël ci moom, Ukraine dina ko laajaat ëllëg. Est-ce que nekkul Russie moo nekk di laaj nii? Foogoo nu la demee. Russie, est-ce que nekkul moo nekk di laaj nii? Ndax ñooñu noonu, loolu ci suufu Russie la bokkoon, Union soviétique. Te ku ne xam ne Union soviétique, Russie maanaam mooy base ba, Ukraine ci la bokkoon. Kon xëy na Ukraine ba muy dagg dafa yóbbaale woon wàllu jàmbur, mooy lu population Russie di dëkkee actuellement ni. Russie ci conquête loolu la nekk, plus que nag insécurité bi nga xam ne Ukraine bëgg na ko posé avec occidentaux yi ci kanam Russie. Man jàpp na ñaari cause yooyu moo nekk ñaari cause yi nga xam ne su ko Ukraine adopté woon rek, guerre bi jeex tey tey ci ngoon du fanaan. Su nangu woon carrément menace bi nga xam ne européens yi bëgg nañ cee jaaree ak américains yi nekk menace am te sampu base ci Ukraine, bu leen ko Ukraine bañaloon, man jàpp naa ne loolu mooy principal coow bi. Affaire xeet askan russe bi dëkkee foofu sax, jàpp naa mën nañ koo négocier. Mais li gën a naqadi Russie te Russie du ko xalaat a toléré mooy le fait que Ukraine nar a coopérer dugg Union européenne, soit dugg OTAN, waa OTAN di am accès foofu di jàkkaarloog Moscou. Loolu moom dee leen ko gënal. Tant que loolu question boobu réglé wuñ ko, amul beneen question buñ mën a déggoo. Man jàpp naa ne question boobu ci Ukraine nangu woon li ci Russie bëgg rek mooy du mos a nangu waa OTAN dafa am installation, te itam politique am dafay neutre, waa population bu nekk foofu mu jàppee leen population Même bu nekkee yi ñuy làkk làkku russe bi, mu jàppee leen aw askanam, di leen traité comme ñëpp égal dignité, kon danañ nekk ci jàmm. Mais Ukraine dafa parewul loolu, wala boog Zelensky parewul loolu. Loolu moom li ci yaakaar ak solution mooy Zelensky jógee fa, te xam naa ne Russie amul intention rey Zelensky. Kon liñ ciy mën a dégg mooy guerre bee nar a métti ci côté Ukraine. Donc maa ngi lay delloo ziar.
Mais bëgg lu Chérif Ndaw wax moo dëgg de, lu Chérif Ndaw wax loolu moo nekk dëgg, ndaxte Russie ñëwut pour massacrer population Ukraine, Russie ñëwut pour massacrer yi dem, ndaxte boo xoolee nii Israël li mu def biir Gaza, bu fekk Russie noonu la defoon biir Ukraine, mais Zelensky ñëw na tuub bu yàgg yàgg yàgg, jébbalu na bu yàgg sax, jébbalu na bu yàgg yàgg. Ndaxte boo xoolee bëgg Russie yenn ville yu bëri balaa mu fi dugg wala balaa muy frappé missile si foofu noonu, préparé na pour ni mu fa jëlee maire yi. Bu dóoree benn missile, ñaari missile, ñetti missile ba population bi tiir rek, walbatiku na tray dem jëli leen, génne leen foofu nag, doog a jàkkaarloo militaire yi Ukraine. Mais Ukraine, Israël ni mu def biir Gaza, bu fekk Russie noonu la nekkoon di def, xeex bi jeex na itam bu yàgg, xeex bi jeex na bu yàgg yàgg. Te xam naa ne nag Israël, Ukraine ak Russie mën naa am foofu la jëmee, ndaxte Poutine boo waxee rek mu ni ay benn famille leen ak ñoo bokk maam ak ñoo bokk bàjjen ak aw ma soxla ci population Ukraine bi ak seen gouvernement bi. Waaye man nu ma gisee seen xeex bi nii boo moytuwul.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bëgg, maa ngi lay ziar bu baax. Mbaa nga am jàmm, alhamdulilah. Naka koor gi, naka àjjuma ji? Waaw sëñ bëgg, yow sëñ bëgg, man de xam naa la daan faral di wax rek, say analyse moom daa mën a terre à terre lool. Loolu foog mos a gis ci àdduna, ndax mën nga cee nettali benn réew. Palestine mi nga ne Israël bi mu bëggee génne waa Palestine yóbbu leen ci suufu Égypte, waa Palestine dañoo bañ, waa Égypte dañoo bañ. Nit ke boo ko jàppale, da nga ko jàppale mu nekk ci suufam. Kan mooy nangoo génn suufu maamam? Loolu foo ko mos a dégg yow ci taarix? Yow bëgg yow des fois, maanaam des fois dañuy déglu say wax, maanaam mu xaw a mel ni xëy na comme li sëñ Moussa di wax, da ngay bëgg animé ngir groupe bi neex rek, waaye des fois day mel ni da ngay ñàkk xam daal, ñàkk xam moom moo cay jiitu lool. Russie kay bu amee ay doomi réew, maanaam ku ne xam ne par exemple tey réew yi ni ñuy takkalooyee, mi ngi mel tey diggante Sénégal ak Gambie rek fu nekk nii. Boo duggee, boo génnee Sénégal dugg Gambie rek, da nga fa fekk ay wolof ñu dëkk ci biir suuf Gambie, wala nga génn Gambie dugg Sénégal, dafa fekk ay soose ñu dëkk ci biir suuf Sénégal. Par exemple tey kooku, ndax boo ko bëggee dimbale, da nga koy jëlee ci suuf maamam di ko yóbbu feneen foo xamante ne si bu demee doxandeem la fay doon. Zelensky ci boppam moom moo ne woon yéen ñi làkk làkku Russie ci biir Ukraine, dëkkee ci ñeenti régions yële, maanaam yéen bu fekkee ne da ngeen a bëgg di làkk làkku Russie, na ngeen génn Ukraine dem tuxu ji Russie. Ñooña ne leen ñun bu ñuy génn Ukraine dañuy yóbbaale sunu suufu maam. Ci loolu la nekk nii nag. Poutine bi mu ñëwee di leen dimbale, moom dimbalewul leen pour nangu Ukraine, waaye dafa leen dimbale pour ñoom ñu am seen ñu mën a moom seen bopp ak seen péexte ci seen suuf. Ca loolu lañ nekk. Ñeenti régions yooyu moo pour Angleterre. Ukraine nekkul réew mu ndaw di, Ukraine réew mu mag la. Bari na dëkk tubaab bi, ni la ko sëñ Moussa waxee ci suba, bari na dëkk tubaab yoo xam ne Ukraine moo leen ëpp doole fop, moo daan leen dundal, da leen jox énergie. Noppi leen la. Waaw Cheikh Moustapha, maa ngi lay ziar bu baax. Non, Russie du def loolu mukk, ndax Russie maanaam guerre bi gaaw jeex, maanaam bëgg ko. Xanaa xamoo ne guerre bi bu jeexoon, européens yi taal nañ yeneen i guerre bu yàgg. Waaye xam na ne moom fu nekk ni européens yi seen dépôt armement ak Amérique, ndax armes yi ñuy jox Ukraine yëpp foofu lay jógee ci ñoom. Maanaam Russie guerre bi nekkul fu ko sori trop trop ba pour mu transporter ay armes di ko fa indi nekkul lu jafe ci moom. Moo tax moom lieu bi guerre bi nekk ak ñoom niñ koy organiser, nga xam ne lépp luñ limité la. Loolu Russie mën na cee guerre 10 at du ko yëg, économie du ko yëg, daraam du ko yëg. Mais tubaab yi ñoom, boo xoolee depuis bi guerre bi tàmbalee ba léegi, réew tubaab yi ñoom la seeni population génn di dox doxu ñaxtu, di daj ay coono, seen économie di daanu. Mais économie Russie dafa gën a jóg, dafa gën a am doole. Russie guerre bi da koo jàpp foo xam ne moom avantage am la, yàkkamtiwut mu jeex. Léegi nag européens yi ñoom seeni militaire ñoom ñoo fay dem, ñu leen tuddee ay mercenaires, ñu leen rey. Seeni armement moo fay dem, seeni dépôt d'armes la ñuy transporter di ko yóbbu Russie di ko lakk kataal.
Ana F-16 Amérique yi ñu doon wax naan bu demee dana def différence, dana nangam? Ana Patriot yi Amérique? Ana nangam nangam? Kii sax am na missile Amérique boobu mu tuddati waaye boobu nga xam ne lu coow lu ne tubaab bi coowoon nañ ko fi bi ko Amérique waree yóbbu. Daanaka rek da ngay gis ne bu demee benn yoon lay tàkk, ñaar daanaka dootu def benn effet, gars yi neutraliser ko. Te Russie fu mu ne loolu li mu ci bëgg mooy di xam maanaam technologie armement occidentaux yi ak américains yi, ndax arme bu ñu fa indi rek bala moo mat une semaine danañ ko mën a maîtriser, mën a jàll ci leneen, maanaam am technologie bi. Benn danañ bombardé fam ne récupérer yenn ak ñoom it buñ taalee yenn yi du yëppay tàkk, faaw mu am yoo xamante ni dinañ ko capturer. Daf ci am, dafa am maanaam guerre bi dafa ni Russie ni mu demee nii, Russie moo ko moom, loolu avantage am la, daf ko bëggee noonu tamit. Waaw, moo tax daanaka opération bi mu ko tuddee, mu tuddee ko tuddee ko guerre. Ay jamono sax képp ku nekk Russie wax tuddee ko guerre, maanaam da nga am jafe-jafe nguur ga. Waaye ñoom opération nag moom xam nga méthode la boo xam ne moom nit mën na koo def 20 ans sax te doo ci am benn coono. Loolu nag du ñàkk yenn saa yi mën nga perte wa comme lu mel ne li xewoon fan yi ci ginnaaw. Xam nit ñi dem suulu ci ay glace, nga xam ne xeexatuñ, gisutoo kenn koo xeexal, da ngay jël sa oto di dawal, nekkate ñoom ñu ngi lay tëru ci àll. Loolu affaire nekkatul affaire kii daal, affaire ku désespéré la ak affaire koo xam ne affaire rébellion la daal, loolu noonu.
Waaw, mais léegi yow maa ngi lay siyaar bu baax tubaab. Waaw, léegi boo ko bëgg a dimbale da ngay bombarder dëkk bi, yàq alal lam, yàq dëkk bi ba pare jëlaat alal financé fa, tabax ko, dëkkal leen. Loolu la ñuy defaree. Gëwuma ne ñaar yëpp defar la. Boo xoolee tey alal ji Russie di jël di def ci yenn dëkk yi nga xam ne nangu na ko, bu fekkoon dimbale woon leen kese la, bu ko proposé woon Ukraine ne ma bëgg a defar dëkk bii ndax lii ak la, yaakaar naa ne Ukraine dina ci d'accord. Yaakaar naa loolu moo doon gën bombardé, rey fa ay nit, yàq alal ba pare doo ko ñëw tabaxaat ko. Man waxuma ne maanaam yoonam dafa warul nekk sax ci, parce que kii sama xel la, ci réewum jàmbur la nekk, ñi ngi koy noot, dama war a jël arme dem xeexale ko wala dem xeex. Loolu du yoon bi. War nga mën a am beneen yoon boo mën a jaar boo bëggee dimbale ñooñu, réew ma ngay dimbale, waaye doo dem di yàq réew mi ne pour que da nga bëgg a dimbale ñi nga xam ne ñooy sow xeet te nekk foofu. Parce que dëgg la, dañuy làkk riche, li riche dañuy làkk la ñu làkk, ñoom lañ gën a àndal. Mais ne leen ku bëgg, yéen ñi nga xam ne yéen samay nit, ku bëgg ñëwal fii ma dëkkal la. Bu fekkee notel dong ngay daw, damay wax affaire de comédie, damay wax lu ci bari pour kaf, pour xumbal ak yu mel noonu, dëgg la, mais dama koy boole ak di wax dëgg nag, di wax itam li ngeen wax li am bu yaakaar ne lépp lu ma wax rek dama ko wax pour comédie, wala lépp lu ma wax rek dama ko wax itam nag pour que dama xam, déedéet. Man toujours li may wax nit ñi mooy xajaa aw ma xam-xam, sama xalaat laay faral di waxee. Waaw, aw ma xam-xam waaye ràññee naa. Waaw, te ràññee moo gën a am xam-xam. Boo amee xam-xam te ràññee waa amul njëriñ. Waaw, yow peut-être xëy na ñii saw xeet lañu, ci réew jàmbur la nekk, nekkuñ seen réew. Même boo leen bokkee Gambie ngi nii, am na ñoo xam ne Sénégal lañ cosaanu, ñi nga Gambie dafa dëkk, seen famille yëpp ñi nga fa. Man am naa fa bàyyi, am naa bare bare yoo xam ne seen cosaan Sénégal la, mais foofu lañ dëkk léegi. Am na Gambie yoo xam ne itam seen cosaan Gambie la, mais Sénégal la ñu dëkk, foofu lañ dëkk. Boo leen bëggee dimbale, nee nga leen dimbale lu dul ñii dañuy noot sama xeet wala ñi nga xam ne dañoo bokk ak man, xaaral ma dem bombardé leen wala ma dem xeex ak ñoom wala ma dem raay leen. Déedéet, du noonu. Am nga alal kay, am ngay moyen, defal ay logement yu bari, wutal leen liggéey, ne leen yéen sama ñi nga xam ne sama xeet ngeen te nekk ci réewu jàmm, ñi ngeen buntu xaral, ku ci mën a ñëw sa réew ñëwal. Yaakaar naa loolu moo gënoon bombardé, yàq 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 ba sa xol sedd nga ëlbatiku di jël alal ju jeex di fa dépenser, di ko fi di financer ko di tabaxaat dëkk bi. Yaakaar naa mënoon na def leneen lu dul loolu. Te Russie aw xeet maam Russie nit intéressé wu Russie du réew moo xam ne nit ci boppam, jëmmi nit ci boppam moo ko intéressé. Kii boobu benn réew lañ ko fi mën a wax yu mel ni États-Unis yu mel noonu, genre réew yooyu ñoom la seen doomu réew jaral lu ne ci àdduna, mais Russie doomu réewam jaralu ko loolu. Moo tax boo xoolee leader politique yu mag yi nga xam ne yëpp Poutine jàppoon na ne ñii ñoo war a jël place man nag ñëpp faagagal na leen. Loolu doo ko gis ci réew États-Unis, doo ko gis France. Dañoo fonk seen nit, dañ ko fonk, fu mu nekk dañ koy topp. Mu ngoog. Kon Russie amul ngëm-ngëm boobu ci doomu aadama ba doomu aadama di ko jaral loolu. Moom daal intérêt am, bëgg-bëggam jeex na, loolu moo ko ñor, waaye nit moo ko ñor ba tax mu dem Ukraine. Moustapha moo fi indi wax jooju, Moustapha moo de Dafa am nitam ñoo xam ne nii dañu nekk Ukraine, ñu leen doon indi xarala di leen sonal ak yi mel noonu. Moo tax bokk na ci li tax moom moo indi wax jooju. Mais man mosuma gëm loolu. Man dama gëm ne Poutine dafa réew rek, jàppoon ne am na doole, lu ko neex def. Ukraine xaayu suturaam.
Jaar gaay yi di leen ñaara jàmm. Waa ji de, li ma koy laaj mooy ndax xoo nit moom na ko kaay lekk, mu ne man mu ne ñëw ma, loolu ci ne loolu dara newu ci de. Kaay lekk ñëw ma kay, ah waay, loolu kay amul débat. Ah, nañ bàyyi amal gàm waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. SMF, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaar, siyaar sa copain bëgg Maodo, siyaar waa kër gi yëpp rek. Sama nijaay, ñu ngi lay siyaar, di siyaar sëñ Mbodj. Ah, en tout cas day Poutine de day ñëg, mais jëlu woon intention di yàq dëkk bi, mais xam naa ne ak fii circonstance yi toll moom, parfois moom day mer maasale yëpp rek. Waaw, parce que bëggul woon population bi di ko mere ak yooyu. Xam nga guerre bi muy soo commencé, balaa jël benn dëkk, day yabal ay bis ñu jël évacuer civil yëpp, comme ni mu doon def ay Mariupol ak yenn dëkk yi. Mais léegi est-ce que amati na temps boobu? Léegi daa mel ni gars yi dañuy bombarder di dem rek. Waaw, léegi daa mel ni gars yi dañuy bëgg a mer, parce que ngóor si dafa dëgër bopp, Zelensky dafa dëgër bopp. Ay nit jóge fële nekk ci seen jàmm, ne la kaay yàq sa dëkk ma dimbali la. Léeg-léeg da nga yooxu ba sonn ñu soog laa dimbali, te liñ lay dimbalee du doon dara. Ah, bu dee Pakistan ak Afghanistan daal, yàlla na fa Yàlla wis ndox mu sedd, waaye doy na war de. Afghanistan dañoo mën a xeex de, dañoo mën a xeex de. Seen montagne yooyu, seen ko yooyu, xam nga côté bi ñu dëkkale, bu fekkee ne dañoo dëkk ci ay gratte-ciel ak yooyu, mën nga leen a bombarder, rey ci ay nit ñu bari. Mais ñoo xam ne nii ci ay montagne lañ gas ay kër dëkk ci. Jamono bi ñuy guerre ak Amérique, booy bombarder ay xeer kese ngay bombarder, te dañoo mën guerre suuf. Donte ne nag Pakistan moo ko ëpp doole ci kaw 100 yoon. Pakistan moom moo ko ëpp doole moom ci kaw. Waaye daal xam naa ne fii jamono bi tollu daal, guerre moom nekkul solution ci dëkk yooyu, parce que it am na ponkal moo xam ne moom mooy wër te bàyyeegut kenn. Léegi nag boo fi nekkee di guerre ba niiw doole, léegi boo agsee ci sa kaw moom dana gën a yomb lool ci moom. Bëgg Maodo, nga ne Pakistan la laaj Amérique. Pakistan mook Amérique ñoo àndan bi Amérique di song Afghanistan. Booba général Musharraf bi nekkan Pakistan pro américain la woon. Ñoom ñoo àndan ak Amérique ci opération bi de. Damaa xamul nag données yi changé na léegi wala déet, mais ay pro américain la ñu woon jamono yooyu, jamono yi Amérique di song foofu.
Sama gaay yi, siyaar naa leen. Naka yi tey? Yéen a ngi am jàmm ak tawfeex, alhamdulilah. Bàyyi na am jàmm ngeen def ak koor gi, baal leen nu àq, baal na leen, yàlla na Yàlla boole jégal teewi koy déwén déwén ci barkeb Seydina Mohamed. Waa diggante Afghanistan Pakistan, seen doole moom comme Yàlla ak Yàlla yi, Pakistan moo ko ëpp doole fuuf. Afghanistan ñoom amuñu doole, wëlbati ko bëggub guerre. Dafa am benn kuréel bu nekk Afghanistan boo xamante ni dañuy dugg Pakistan def fa njom bi, daw duggaat biir Afghanistan. Ca bi fi guerre bi fi amoon diggante Angleterre ko ba leen coloniser waa Afghanistan, ñu leen fa bàyyi mook diggante mook Pakistan benn xëccoo suuf bu metti bu nekk foofu seen diggante ci frontière yi. Ñoom ñu nekk ci, ñoom amuñu ay hélicoptère. Hélicoptère yi dafay nekk jamono Union soviétique la woon, hélicoptère yi màgget a màgget ñoo fa nekk. Am na yu fa américains yi bàyyi yoo xamante ni gëmu ni sax mën nañ koo dawal, te américains ñoo ko moom, mooy ban fay jógee. Waaye dafa nekk réew mu naqaree xeexal, ndax Amérique nekk na fa ay at di fa guerre, dafa mujj sax jébbalu dem ba leen fa. Union soviétique dugg na fa guerre ba tas, mujj takki bagaasam dem yoonam. Waaye dafa nekk réew moom frontière muy Pakistan, dafa nekk di ñaari réew yoo xamante dañoo xamante. Ci am réew bis bu la xamee buy guerre ak yow mu duma la day yomb. Bu dee américains yi wala ay Russes yi, pour ñu mën a déplacer dem Afghanistan xam la fa xew lépp dafay du yomb. Bu dee Afghanistan ak Pakistan ñoom dañoo frontière. Ñaari réew nag buñ frontière nag li nga xamante day bari. Ñaari réew dañoo war a moytandiku guerre ci seen diggante. Ay réew yu jullit la wala toog waxtaan. Waaye Afghanistan Dafa am ay kuréel gu fa ne, ñooñu ñooy daw dugg biir Pakistan, bombardé fa, rey fa ñeen fa bëgg a rey, daw génnaat. Buñ ñëwee làqatu Pakistan, Afghanistan ko defee waa Pakistan départ ñoom tamit. Afghanistan amul doole, dafa néew doole, pare bëggub guerre. Sa économie amul doole, pare nga bëggub guerre, te guerre dafa laaj financement, financement la laaj. Te diggante boobu daal doy na waar, foofu moom day baax rek. Afghanistan ak Pakistan diggante boobu moom sedd yombul moom foofu, moo xam nu mu demee noonu, waaye day baax rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jarbaat, na ngeen def? Mbay nag ci jàmm. Afghanistan daal yàqaat lañ fa def, dina defar ci seen réew ma kas néew la ñuy def rek. Ñoom ñu ngi nekk 20 ans de guerre wala lu ko ëpp, mënuñoo jóge ci guerre bi, mënuñoo takku jubóog seen i dëkkandoo, fexe defar seen économie mu dëgër, waaye fas yéene dund ci ay xeer ak i montagne ak i gàddu ay mbalaan mi rek di kii. Dañoo war a góorgóorlu nag ji ma avancé. Xam nañ ne Pakistan ak avion yi guerre yi mu yor nii da leen di tiim seen dëkk ba lañ fa jotoon tabax néew la fa baaxoon, lépp dana ko bombardé te du wàcc ci dëkk ba, du fa dugg di fa indi benn problème, parce que xam nañ ne bu fa duggee ci xeer moom dee la faw nit. Nan lay def? Da leen di tiim, bombardé leen ba ñu nooy nepp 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 nepp. Ma daal xam naa daal xam naa woon daal li ma naqari daal neexum.
Daal Afghanistan moom damaa jaaxal lool. Afghanistan moom jaaxal na ma trop. Foofu moom du sedd, foofu du sedd mukk mukk mukk. Diggante Afghanistan Pakistan du mos a sedd. Taliban yi moom mooy loolu. Baax na leen seetaan rek. Moom léegi naa ri jullit ñi moom jamono ji moom xiiroo ŋaayoo ci la nekk rek. Waaw, baax na, ñu ngi noonu rek.
Maanaam baa ngi door a xam daal li taxoon ba américains yi dem, nit ñi daw di lang ci avion yeeg jàppandoo yi daanu rek ka dee, parce que xam nañ ne buñ fa desee taliban dañ leen di toroxalaat rek. Nekkuñu fa di liggéeyuñu réew ma pour mu développer lu di dugg ci ay guerre ak andiwaat fay problème yoo xam ne nii fekk fa dëkk ku nekk boo fa mënee génn see ba génn fa wuti foo mën a dundee.
Maanaam Russie hiver bi nekk foofu moo tax muy profité pour mën a yàqal gars yi foofu lu bari quoi. Ndax parce que foofu boo xoolee instant bi dañoo soxla gaz, seen chauffage yi li ñu soxla pour man di mën a am benn tàngoor bu doy jamonoy hiver bi ñu nekk muy sedd bu métti bi. Moo tax Russie lu ci bari day bombarder seen installation ki yooyu noonu électricité yi. Jëmm nag Ukraine ci wàllu boppam, bu doon maay Poutine ci sama wàllu bopp, su ma ci xëyee gontaat boo xamee àdduna bi yëpp daal taxaw nañ na guerre bi arrêté, parce que lii gis jëmut tax doo fi nekk ay mus lii bàyyi lii, mus lii bàyyi lii. Waaw, askan wa ñoo ko fal. Xool na waa ji di yàq seenu réew, ay nit ay doom seeni doom di ca dee. Ñoom ñoo war a def benn rassemblement bu mag a mag a mag a mag a mag, génn daan ni ko ñun dañoo sonn, dañoo daay ci guerre bi. Ñu xool ñoom ñu guerre ba jeexe. Manifestant ba amoon Iran rek Ukraine attunu ko. Bu mel noonu ba amoon génn rek président moom dina seet nu mu def. Ab tapet la, su génnoon rek dina xool lu mu def moom. Waaw, bu mbooloo mi génnoon rek moom dina xool lu mu def. Waaw, waaye mbooloo mi ñoo mën a def lu tax guerre bi jeex, ñoom defuñu ko. Way Poutine doon maay moom de barke Serigne Touba Mbacke, une semaine bu ko amee dina yëg lu métti. Ah, looy def guerre moom foog nga bombardé rey, mooy loolu. Maanaam Afghanistan maam foofu la, foofu Amérique dafa waye de. Amérique moom foofu la daanu, foofu la Amérique foofu la daanu quoi. Économie am foofu la wàcc. Amérique day yëkkati missile boo xamante ni nii la muy jar mooy gën a cher bâtiment ba nga koy dóor. Non, guerre boobu dangay rey ba tas quoi. Amérique missile bay yëkkati benn missile yónnee ko ci benn immeuble boo xamante ni missile bi sax mooy gën a cher immeuble bi. Moo tax Afghanistan moom kuy guerre ak moom day tooñ quoi. Parce que ñi nga xamante ne nii ñee na ci am mbirum réewam, ñun ñooy dugg Pakistan am luñ fa def daw génnaat, ko defee ñeen ak dàq leen ñu daw dugg kii rek. Loo tax saa di bombardé nag, loolu rek la.
Loolu kese la, coowu suuf moo ne seen diggante, parce que dañ leen a colonisé woon. Yaakaar naa Angleterre leen colonisé woon bëre nag bi ñu daggee, bi tubaab bi daggee suuf si, ñaari réew yi nag dunoo maam danoo déggoowut, bàyyi leen fa ak coowu suuf su metti moo waral lii. Coowu suuf soosu moo fa nekk ba léegi. Waaw, ndax ma xaw ma Afghanistan, maa dégg am na suuf su mu teg loxo, xaw ma daal, ak ay camp militaire yoo xamante ni Pakistan yi ko moom. Doy na waar.
Xeet yi, ñaari xeet yu dëgër bopp la ñuy wax de, mën nañuy xeex ba jeex tàkk te duñu bàyyi. Waaye lu ci mën a am lu nekk moom, Pakistan, Afghanistan moom waran bi mu génnee ci lii waran naa mën a fexee dabe ji, waaye au lieu que muy duggaat ci ay guerre ak xëccoo loo xam ne ni amalu ko benn njariñ.
Jëwriñ, ziar naa na ngeen def ba yaa ngi ci jàmm. Nga ñaa laa dégg ci groupe bi de. Waaw, yaa ngi ci jàmm baax a baax. Benn affaire dinaa la xamal, afghan yi ñooy tooñ. Maa ngi salaam lu la waaye mën a wax. Waaw, maa ngi sax lu la waaye mën a wax mooy afghan yi ñooy tooñ, parce que xam nga Iran defoon na fa ay frappe temps yële, ay temps yële bi ñu soog a jël nguur gi, te loolu dong la accusé ay nit ñu dugg biir réew te li maa ñoom ñi ñooy tooñ, ñoom ñooy tooñ de. Buñ bëggoon jàmm moom dañuy naan dañuy coopérer ak waa Pakistan. Buñ coopérer ak waa Pakistan, ku daw dugg ci réew ñu mën ko identifier, waaye ñoom ñi ñooy tooñ. Yow moo doole bu ne bëgg xeex, man franchement si réew man am ñaari dëkk yi ñooy am Soudan, Afghanistan. Ndax man noo xeex ba mbooloo mu bëree bëri faatu, nga ñëw fekk la ñu toog nii waa ay nan ngeen doon xeex. Maanaam ñoom duñu wax benn argument bu leer, lenn lu war a indi guerre duñ ko wax, mais dafa mel ni moom xaw ma moyen ci guerre, xaw ma nu mu demee noonu, waaye tour der moom neex na leen lool lool, ak guerre neex na leen. Waaw, Soudan fi mu ne guerre moom ñoom ñaar ñi koy guerre, boo toogoon laaj lan moo di guerre sax mënuñu la ko expliquer. Waaw, moom gaa yi mooy tooñ, parce que yow mënoo boo laaleeg Iran tey, bu subaa nga ne Pakistan maa ngo ñooy tooñ.
Sëñ bëgg yaa xorom li nga wax noonu koy amul fenn laa lay wax, amul fenn. Turquie, est-ce que Turquie waxul ne daa bëgg a tabax Palestine, Israël bañ, Israël ak Amérique ñu bañ? Yow maanaam da ngay indi jàngat yoo xam ne amul must am ci àdduna. Maanaam lu tax nga di ko indi nag, loolu man moo may ëlëm daal, moo may jaaxal. Loolu mënta ne, impossible. Loolu noonu ni mu koy dindee noonu rek la ko mën a dindee. Te avant Russie di ñëw, armée Ukraine daana dugg ci dëkk yooyu di fa rey mbooloo yu bëree bëri, di leen rey ci bombardé, comme ni Israël def Palestine. Armée Ukraine daana fa def jëf yu mel noonu.
Salaamaaleykum waa groupe bi, ñu ngi leen di ziar, waa yeneen ci jàmm. Ziar bi ñu ngi lay ziar. Vidéo bi mi ngi xewee ca Ukraine, benn ville bu xam ne Russie da ko doon lancé ay frappe yu méttee métti. Ville boobu nag 70 000 habitants la moon, waaye daanaka 2000 doo nga fa nekk fi mu toll nii. Civil ya fa nekkoon yëpp daw nañ génn. Lii ay soldaaru ukrainien ñoo ko doon filmé. Russie dafa amoon ay bombardement yu méttee métti ba mu fab yooyu nag ñu naan fab 2000 ak 1500 ak 3000, ay bomb yu mag a mag a mag la ba noppi américain yu mag. Russie nag daanaka fu mu bëgg a mokkal moom yooyu la fay dóor, fab yooyu noonu. Yeneen kay waa ji ni ñu koy won fi ñu toll nii maara day taal. Xam naa seen réew mi yàqu na rek.